Pour ñu def le cadre li nga xam ne moo nekk récapitulatif de façon générale, ce qu'on peut retenir moo nekk la dette de l'administration centrale s'élève à 18 000 milliards 558,91 milliards. Donc mu nekk 99,67 % du PIB et li nga xam ne également moo nekk 15 milliards 691,05 milliards yoo xam ne daal dinañ koy woon annoncé. Ki defoon li ni mel nag nekkul kenn ku dul le premier ministre Ousmane Sonko. Moom jàppoon na sax ne li nga xam ne moo nekk boru Sénégal gi daanaka ci 15 000 milliards la daal di taxaw. Li nga xam ne moo nekk le rapport des Cours des comptes ñëw daal di fësal li nga xam ne moo nekk 18 et quelques milliards. Alors Caporal Fall, tey ban jàngat nga am ci li nga xam ne moo nekk rapport Cour des comptes li mu fësal?
Waaw, soxna Umu Xayri, maa ngi lay bége, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Amiin.
Di kontaan ci toogaat fii ci plateau bi parce que man moom.
Da ngay raar, da
Affaire bi demee ba neex rek, ci lay daw ñëw xool situation sénégalais yi nu mu tëddee. Su ko defee nag mën a wax sama xalaat. Waaye ci rapport bi, man damaa jàpp ni rapport bi dafa bokk ci rapport yi rek, wala muy rapport bi tënk rapport yi yépp. Cour des comptes, ay rapport am bariwul luñ koy publier. Mais li ñu war a njëkk a saluer ci gouvernement bi mooy le fait que Macky Sall bi mu fi toogee dafa waxoon ne rapport yépp maa ci teg sama conc.
Moom Macky Sall.
Loolu la waxoon. Ay rapport yoo xam maa ci teg sama kudd. Ñu dem ba si yàgg mu ne noonu tegatuma sama kudd, dama cee dëpp. Ñu dem ba ci yàgg mu ne dëppootuma ci, da cay jaaxaan. Xam nga Macky Sall moom fu mu jaaxaan ci ay kaw kaw yi rapport moom.
Macky Sall wax na fi loolu lépp.
Moo fa jaaxaan tëdd ci rapport yi. Rapport yi jàpp sàcc yi, sàcc yi gars yi jàpp tey. Rapport yi jàppoon nañ leen 2019 ba 2020. Nga jël rapport yi plongé ci, tëdd ci. Xam nga Macky Sall moom ak nam toll bil boxle.
Ah, na mu toll.
Bu tëdd Bil boxle bu tëddee ci rapport, pour nga yëkkati ko ci rapport yooyu problème la. Léegi nag alternance rek moo ko mën a yëkkati ci rapport yi. Te pour rappeler, rapport yii gars yi génne du suñuy rapport de.
Rapport ñan la?
Cour des comptes bi moom ñoo ko digle. Parce que dañ ñu ko, yoon moo ñu ko sant. Yoon moo ñu ko sant. UEMOA dañoo teg benn code boo xamante, code de transparence boo xamante ne dañu wax ne la nguur bu amee alternance, ci trois premiers mois yi, da nga war def caytu les finances publiques yi nga fi fekk. Bi nu caytoo les finances publiques ba pare, gouvernement bi jël ko jébbal ko, comment dirais-je, la Cour des comptes. Cour des comptes nag moo ko waroon a publier. Caytu yooyu bi ñu ko defee, le ministre Ousmane Sonko nga xamante ni dama koy remercier, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, parce que bu ko neexoon moo na def maquillage yi gars yi defoon de. Dëkk bi day metti, duñ nangu metti nan ndax sénégalais yi après def suñuy maquillage, bu suñu 10 ans jeexee ñu dem après coo jubul comme Macky ni mu def. Mais dafa osé li mu njëkk a def, wax sénégalais yi dëgg. Ne leen nag mettit gii ñuy wax ni seen Sonko waxoon nañu ko de. Dina metti force moom, parce que liñ fi fekk moo tax dina metti. Te li ma wax ni c'est minime par rapport ak li xew.
Mais li rapport bi dévoilé, c'est inquiétant, dafa doy waar.
Ci ñan la inquiétant? Ci yow. Yow miy toog fii chaque jour di gis information sax li.
C'est-à-dire C'est juste que les Sénégalais ne s'attendent pas également à des dettes yoo xam ne tey jii alal ji kenn mënu laa wax fu ñu ko dugal, surtout lorsqu'il s'agit de milliards.
Lii da laa rëcc lii. Lii day dara.
Ay waxu milliards la ñuy daal di wax ci loo xam ne moo xam mu nekk ci wàllum trésor bi, moo xam mu nekk ci wàllum banque bi, moo xam mu nekk ci wàllum finance publique bi. Donc des dégâts ont été remarqués, mais sénégalais yi xaaroon nañ leneen aussi. Xam nañ ne Sénégal am nañ ay bor, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, mu nekkoon donc 15 000 milliards yoo xam ne moom daanaka bi mu defee état des lieux daal di woon na koy xamle. Mais ñu xëy gis li nga xam ne daanaka dafa doublé par rapport ak li premier ministre waxoon. Looloo tax peut-être ñu am njàqare boobu.
Sénégalais bu ci nekk fa nga dëkk, ca koñ ba nga dëkk wala dëkk ba nga dëkk, dëkkandoo nga fa woon ak koo xamante ni moo nekkoon ci nguuru Macky Sall, te xam nga ne kii sàcc la. Sénégalais fa mu dëkk ci Sénégal dëkkandoo na fa ak benn ministre Macky Sall, soit ca région ba wala ca département wala commune ba. Nga gis ko kii ab xusma ñàpp la woon, yorul fukki dërëm. Léegi tey tool yi ne ci dëkk bi yëpp moo ko jënd, kër yi gën a rafet ci dëkk bi yëpp moo ko tabax, oto yi gën a rafet ci dëkk bi yëpp, oto yi gën a rafet moo koy dawal ci dëkk bi, jongoma ji gën a rafet ci dëkk bi yëpp moo ko takk. Te kii fukk fii ak 5 ans ci ginnaaw yorul woon fukki dërëm. Sénégalais xamoon na ni ñii ay sàcc lañ, ay voyous lañ, ay kacapan lañ. Sénégalais xam na loolu. Loolu lii bettu leen. Rapport bi daa bett kenn? Sonko mos na la wax loo gisul yow.
Ah, bii de c'est affirmatif.
Non, est-ce que mos na la wax loo gisul? Lu mu la wax dëgg la, parce que tiim na kayit yi ba pare.
Te nee nañ moom Sonko sax, fan lay jëlee information yi nga xam ne moom lay jox Sénégalais yi?
Premier ministre, foo koy jëlee feneen? Premier ministre.
Même bien avant muy nekk premier ministre aussi.
Waaw, ci xeex système bi dafa amoon ñoo xam ne ñu ngi ci biir Macky Sall, mais ànduñu war ak Macky Sall, dañu doon xeex Macky Sall. Ñu ci bari ñu dàq leen, ñu ci bari ñu raje leen. Ñooñu tamit dañuy wax Sénégalais yi Macky Sall nii la yoree réew mi. Loolu du divulguer ay secret. Loolu xam nga lan la? Alerter. Loolu xam nga lan la? C'est des lanceurs d'alerte yu nekk ci biir administration, gis ni fa réew mi jëm ci këpp la jëm. Kon nañ yëgal Sénégalais yi ne ci këpp la jëm. Ñoom dañoo am obligation de réserve, mënuñoo génn di ko wax. Sonko ne dafa jaay obligation de réserve am, jaay carrière am. Wax leen neen Sénégalais yi wàllum pétrole bi, Macky këpp na ko. Te ba demee ba càppandaw ga dañoo xam ne Macky këpp na ko. Mais stratégie de transparence bi ñu tegal Sénégalais yi, ci la Sénégalais yi war na comprendre ne ñii wax nañ leen dëgg. Te nit moom booy ànd ak moom mu lay wax dëgg rek, xamal ne seen ànd dina yàgg. Léeg-léeg nag rapport bi moom bettu ma man.
Bettu la?
Déedéet. Maa ngi doon xalaat ne man dama waxoon ne Macky Sall dane dette bi 13 000 milliards la.
Lan moo tax bettu la?
Xam nga Cour des comptes dane, Ousmane Sonko dane 16 000 milliards. Cour des comptes génn teg ci 2 000 milliards, muy ñaata? 18. Man dama waxoon ne 20 000 milliards la. Li ñu bor ci Sénégal.
20 000 milliards.
Dama ne Macky Sall bor na lu tolloog 20 000 milliards ci turu Sénégal. Tey Cour des comptes génne 18 000 milliards. Ma tënku ci Cour des comptes.
18 558,91 milliards.
Ma tënku ci Cour des Ma voilà, ma tënku ci Cour des comptes. Mais li ci gën a garaaw du loolu.
Lan la?
Yow bu fekkoon da nga ko leb sa déclaré ko trésor public, ñoo xam ne da nga ko leb déclaré ko ci dette bi rek, ñu commencé ci dette bi. Macky Sall ci banque Sénégal yi en 2023. Macky Sall leb na 2500 milliards ci banque Sénégal yi, te banque yooyu Sénégal moomu ko. Ñi nga xamante ni ñoo ci ëppale ci banque sénégalais yi, banques yi nekk Sénégal ay marocain lañ. Assurance yu ëpp ci Sénégal ay marocain lañ. Ñun ñetti banque lañ am ak Société Générale bi ñu jënd barki démb. Muy ñeenti banque. Mais ba sunu banque yooyu ñu amakus néew, Macky Sall këpp na ko. 2500 milliards la leen leb. Te moom mënu leen a fay. Dàmbooj fi mu nekk rek leble woon nañ ko seen agence boobu, seen direction bi leble woon nañ ko xaw ma ñaata milliards. Ñu fay ko moom des 5 milliards, ñu bàyyi ko noonu. Léegi 5 milliards, 5 milliards yi ñuy bàyyi noonu, fu mu jëm? Et pourtant état fay na ko.
5 milliards mooy andi 100 milliards.
Moo ko indi ah.
248 milliards daanaka moom la état daal di dugal ci li nga xam ne moo koppar, moo nekk koppar yi nga xam ne moo jëm ci banque yi. ci lu mu avance.
Waaw, loolu laa lay wax. Loolu laa lay wax. Léegi ana yeneen 2000 milliards yi? Du avance na banque yi. Léegi ana 2000 milliards yi des? 2500 milliards da nga avance banque yi 200 quelques milliards. Léegi ana yeneen 2250 milliards yi des? Du dëgg? Te loolu 2023 nga ko leb. Diggante janvier 2023 ak décembre 2023, yow la nga fi soxla bay dem leb ay 2500 milliards ci sunu banques yi? Léegi këpp nga sunu banques yi léegi. Du dëgg? Yemul foofu. Dette bi lu mu la wax, dana ne ñoom seen dette bi, la dette a été élevée à 77 % du PIB. PIB mooy produit intérieur brut, mooy sunu nattukaay ñun, sunu xaymakaay, sunu xayma ñun. Sénégalais bu ci nekk dafa war a dundee, exemple at mu ne war na am 300 000, exemple, pourcentage ci suñu PIB nga xam sénégalais moom lii forcé at mu ne da ko war a am. Mu nekk mu ne kéem. Ñun ci suñu nattukaay, Macky Sall da wax ne 77 % la bor bi toll. Te ba muy wax 67 % sax, boobu dépassé na seuil bi. Sonko ñu ne du 67 %, 83 % la. Mais ban demee ba ci biir ba Cour des comptes ñëw ne ko du 83 %, 99 virgule pour cent. C'est-à-dire ñun moom mënatuñoo leb.
99 67 pour cent.
Mënatuñoo leb.
99,67 %.
Moo tax mënatuñoo leb.
Presque les 100 pour cent.
Mënatuñoo leb. Léegi au lieu ma dem di leb ci institut financier mondial yi, mënutuma ko def, benn privé laa dem leb comme Morgan. Privé mën na maa lebal, mais institutions yi mag yooyu mun ñu la lebal parce que dañ koy tënk ci ay code yu am solo. Ndekete yow Macky Sall dem nga leb 18 000 milliards, déclaré Sénégalais yi 13 000 milliards. Waaye léegi ana 6 000 milliards yi des? Yow moom leb nga 18 000 moom, c'est sûr et certain. Ñëpp xam na ne Macky Sall, au lieu de 13 000 milliards yi nga waxoon, leb nga 18 000 milliards. Du dëgg? Ci 18 000 milliards yi, Ousmane Sonko ñëw ne la non, leboo loolu, 16 000 nga leb, mais da ngaa nëbb 2 000 yi, da ngaa nëbb 3 000 yi. Nga ne non non, yow Macky Sall nday mbil gi nga bind sa lettre de riposte, nga ne le premier ministre Ousmane Sonko a tout faux, attendons la Cour des comptes. Les Cour des comptes génn na.
Est-ce que aussi buy Cour des comptes publier li nga xam ne moo nekk le rapport, ndax tamit du ne attendre autre chose loo xam ne lu wuteeg rapport bi Cour des comptes joxe?
Gars yi, bi ñu joxee, bi ñu defee seen expertise ci nouveau gouvernement pare, état bu Sénégal dafa jël beneen expert. Ne man li gouvernement bi def rek mënumaa doy. Parce que mën na am conflit d'intérêt. Am beneen expert bu indépendant. La jël beneen cabinet na ko léegi caytul ma waa ji caytu ñu génne li Cour des comptes caytu ñu génne li kon koy Sonko ne ci dëgg. Léegi écart bi am diggante 13 000 milliards ak 18 000 milliards ñaata la? C'est pas 5000 milliards. Léegi ana 5000 milliards ya? Leb nañ ko, ñëwul trésor public, dëpp nañ ko. Dem nañ ci turu Sénégal leb ci 16 000, 18 000 milliards, déclaré 13 000 milliards yi. Léegi yeneen 5000 milliards yi des léegi seey na. Léegi ñun mëntuñoo leb. Moo tax FMI, bi mu ñu bëggee forcer pour ñu leb ci des conditions yoo xam ne dañuy sonal, dañ ne ko noo garaawul. Macky Sall li mu war a leb ci seen ci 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 li ñu waroon leb ñun ci 30 ans. Macky da ko leb ci entre 2019 ak 2024. Leneen li mooy ñu ngi wax ne Macky Sall mënuñoo maquiller chiffre. Gars yi génn fii tax Sonko ne dañoo maquiller chiffre, ñu ne kenn mënu fi maquiller chiffre. Loolu la ñu waxoon. Politiciens yu bari sax demoon nañ ci kaso. Am na ku ci génnoon wax ne loolu c'est tout faux, mënuñu maquiller chiffre ba dem kaso, mooy Bougane. Léegi ñoom ñu ngi leen di xaaraat ci li Cour des comptes wax. Comme que ñoom ñëpp Cour des comptes la ñu xaar. Ñu ngi leen di xaaraat ci li Cour des comptes wax.
D'accord. Ba tey Capo, ci rapport li nga xam ne moo nekk Cour des comptes ni ki atum 2019, maanaam daal 12 ans yi fii Macky Sall daal di def ak régime am, Capo, 18 millions 18 558 milliards virgule 9. Donc loolu moo nekk dette bi ñu am pendant les 12 ans. Bi ñu defaatee les calculs, 1500 milliards la ñu daal di dépensé, maanaam ci dette yi 1500 milliards la ñuy leb chaque année presque, mu nekk 4,2 milliards yoo xam ne dañ koy emprunter par jour de 2012 à 2024. Loolee waral dette bi daal di yegg li nga xam ne moo nekk les 18 milliards. Te Capo, est-ce que xam nga ne sénégalais bu nekk tu dois payer li nga xam ne moo nekk 997 000 francs CFA?
Nekkatu ko de. Nekkatul 900 000 de.
Kon dépassé na ko.
Ba nee 16 000 milliards la woon, ba Sonko ne 16 milliards la leb. Boobu la nekkoon 900 000, mais léegi 18 000 milliards, ku ne di la yore nga ñu 1 million. Sénégalais bu ne yore nga ñu 1 million CFA boo xamante ni il faut nga fay ko pour ñu mën a fay ñi ñuy yoreel.
Parce que 1 million yi, li ci des ay 300 000 lay doon.
Loolu laa at mu ne trois cent et quatre, at mu ne 300 et quelques milliards la ñuy fay ci dette bi.
Presque un million.
Fa lañ koy jëlee? Ñu dañoo am problème sax.
Ndax dund gi dugg na cher, Capo?
Mais problème mu ñuy liggéey fenn mois nga war leen a fay. Fenn mois nga war leen a fay. Nga def ay falsification de données. Am koo xamante ne ni moom dañ ko laaj question ne ko yow compte bi 15 000, 15 milliards dafa waroon nekk, mais 1300 francs lañ fa fekk, xaw ma 3200. Mooy non non non, confusion la. 15 milliards di nga ko jaawaleeg 1300 yow wala 5000.
Keesu ministre des sports 700 francs, am na kees boo xam ne 700 francs lañ fa fekk.
Fii Xaalis bi yëpp te ñaari compte la ñuy def. Am na compte yoo xam ne dañu ko tijj ci turu état te état yëgul. Am na ay compte yoo xam ne dañu ko tijj ci turu état, état yëgul. Loolu rek exemple Mansour Faye, exemple patent la ci. Mansour Faye buggaan nee na leb na 98 milliards ci turu Sénégal, dëpp ko 98. Moo tax gab bi am, écart bi am nii. 5000 milliards yi nga xam te ni kenn mënu koo justifier, dugg jaarul trésor public, amul traçabilité.
Kon da nga jàpp
5000 milliards yooyu looloo tax.
Da nga jàpp ne kon 100 000 milliards yi, gars yi dañ ko pàccoo ci ay comptes yoo xam ne ci turu état lañ ko ubbi te état moomu ko.
Mais noonu la ñuy def. Non, dañoo dem tijji ko ci turu état, état yëgul. Nga dem lebi ko pare, au lieu nga jaar ko trésor public, nga dëpp ko jaarale ko feneen. Am na moom lañ def Grèce. Grèce ni la doon def ba fayit nag. Dañuy sant Yàlla ba ñu Yàlla joxee ñii. Bu ñu Yàlla joxuloon dio bii te tandem, bu ñu ko amuloon, bu ñu amoon tandem bi tey, Sénégal fii ak 10 ans day këpp.
Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy
Mooy day Sénégal day këpp. 18 000 milliards nga leb, sàcc 5000 milliards yi, ngeen dëpp ko, ngeen dëpp ko ba léegi weddiwu leen. Entre les 2500 milliards yi nga doon wax ne dañ ko dépensé ba pare te amul pièce justificative.
Pour les banques.
Gars yi noo dex, ñoom dañoo jël ne jël nañ 2500 milliards. Macky Sall dana day jël 2500 milliards dépensé ko, mais bu ko dépensé da koy def secret défense. Léegi gars yi neen au lieu de 2500 milliards, c'est 2500 et quelques, 2500 xaw ma ñaata milliards. Yokku na 1 milliard xaw ma 2 milliards yoo xamante ne ni ñoom Macky Sall dépensé na ko ba pare, ci dépensé bi amul pièce justificative.
Loolu doy na waar de.
Nga dem leb ci turu Sénégal.
Pour tabax pont baax na, aéroport c'est bien, TER c'est très bien, BRT c'est très bien, loolu lépp baax na, tali yi baax na. Mais nga leb ko dugal ko foo xamante ni du indi ressource, du indi revenu. Macky Sall, wax ma ban industrie la samp Sénégal buy tax Sénégal yi mën a xëy liggéey. Ban industrie la samp Sénégal bu tax Sénégalais yi mën a xëy liggéey? 12 ans zéro industrialisation, amul dara loo def ci Sénégalais bi. Yow lépp ci ay voies et moyens nga ko def, te voies et moyens yi, ça nous a coûté trop cher. Nga dem FMI. Au niveau de l'FMI. Xam nga ñaata milliards lan leb FMI ci l'an 2000? Waxuma Banque mondiale de. Je parle pas de la Banque mondiale. Je te parle de l'FMI.
Oui. Fonds monétaire international.
Fonds monétaire international. Ci at ci deux ci 12 ans yi, Macky Sall leb na fa 6 000 milliards. Ci 12 ans yi, leb na fa 6 000 milliards. FMI. Mu ngi nii. FMI. Date bi mu amee kii 2019, 5 580 et quelques milliards. 2019, 2020, 551 milliards. 2022, 2021, 778 milliards. 2022, 944 milliards. 2023, 1269 milliards. 2024, xam nga ñaata la fa leb? 1248 milliards. Ci 2024, 3 mois yi Macky Sall waroon toog, ndekete leb na 1248 milliards FMI. Ci yow wàcc nan la ba pare, yow nekkoo candidat. Muy 6 000 milliards yoo xam ne Macky Sall leb nga ko ci kaw FMI. Yow mu ngi ca sunu ndodd ca FMI. Léegi ñu nan lay def FMI lebalaat ñu? Yow da nga def surfinancement. Bi mu la mujjee jox 604 milliards la ne la dépensé ko à partir du mois de mars 2024, nga dépensé ko 2023. Léegi ñun nan lañu FMI mën a lebalaate?
Parce que am nañ fa bor déjà boo xam Régime bi fi nekk moo ko war a fay.
Am nañ fa bor boo xam 6 000 milliards Ñu ngi koy fay.
Régime bi fi nekk moo ko war a fay.
Ñun ñoo ku koy fay keneen. L'état c'est une continuité. Ñun ñoo koy fay.
Continuité, bien sûr.
Léegi nag loolu mu def noonu nag moo indi problème yi tey. Giite ngaas yooyu mu def, bor ci kaw nit ñi. Jaxase Sénégal, këpp kees, loolu moo ñu indi problème. Moo tax dund gi cher, moo tax courant bi cher, moo tax ndox mi cher, moo tax dara doxatul, xaalis amul, dara doxul. Gars yi sañuy liggéey fin de mois mënuñu fayeeku.
Mais ñeneen ñi dañoo jàpp ne régime bi fi nekk dafa liggéeyul moo tax.
Liggéey mooy lan? Nooy liggéey ak lii? Waaw, yéen man fa fan laa ne nan ngay liggéeyee ak lii? Yow da nga ma jaay kër. Ne ma kër gi tout est ok, kii bi rek ngay peinturaat. Ma yaakaar ne loolu la. Ma ñëw ba dëkk des indi technicien, technicien bi ne ma xoolal fondation bi sax daa mëbax ci biir, fondation bi ruiné na, kii loo ci teg day mëbax, munoo fee dëkk 2 ans te kër gi daanuwul. Nan laay def? Investissement ya ma amoon pour jënd ay télé ak ay rajo ak ay meuble ak yooyu, investissement yooyu. Nu may def ak moom? Dama dem jënd ay meuble, damay jënd télé? Du ma jënd télé, du ma jox kenn lekk. Damay dem fexe kër gi nga xam fa la ñu war a dëkk, mooy sunu suturluwaay, ma jéem a xool nu ma koy raser ba pare yëkkatiwaat ko. Dañoo fekk un pays en ruine.
Kon da nga jàpp ne réew mi dañ ko war a tabaxaat.
Mais dañ koy tabaxaat, ci la nekk nii. Te soo ko li gars yi teg ànd naa ci. Corruption bi ñaata point lañ wàññeeku? Deux points. Ci même pas 9 mois. Bàyyi ba 2024. Bàyyi ba 2027.
On a 45 points sur 100.
Bàyyi ba 2027, dañuy gën a yëg ca kaw, dañuy génn ci pays corrompu. Parce que man su may déglu télé, dégg ay nit naan réew mi kenn mënu koo defar parce que ñëpp a corrompu. Non mais man c'est dommage. Ci 9 mois génn deux points, kon fii ak 2 ans ñaata point lay war a génnaat? Yemul foofu. Kon man jàpp naa ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon, leen rek lañu war a def. Muy Lu leen rek lañu war a def.
Muy lan? Lan lañ war a def?
Sénégalais yi woote manifestation, jóge fii dox ba Marrakech, ne coppet Macky Sall, indi ko tëj ko kaso. Macky Sall fii ak 3 jours bu ko lancé wul mandat d'arrêt international, ma xam ni sama gars yi nag dañuy xaar.
Kon da ngay jàpp ne D'accord.
Fii ak mooy ndeyu mbili gi. Wala du ndeyu mbili gi?
Mooy ndeyu mbili gi.
Moom mooy ndeyu mbili gi.
Waaye Capo, bu ñu ñëwee également ci li nga xam ne moo nekk le patrimoine bâti de l'État, ñu gën koo xam ci li nga xam ne moo nekk Sogepa, foofu également le rapport mu ngi fay signaler un scandale qui s'élève à un montant de 114,4 milliards de francs CFA yoo xam ne daanaka versé wuñ ko encore une fois li nga xam ne moo nekk trésor public.
Mooy suuf si la gars yi amee xaalis de, lii lépp Farba ngi ci.
Farba ngi ci dossier bi.
Mu ngi ci biir. Xam nga ñi lu ñu def. Et puis plus grave.
C'est quoi?
Yow nga ne am nga xel. Yow nga ne sa signature crédible na.
Yow nga ne am nga ay poche, am nga ay buntu, nante nga, yaay Sall ngaari buru Gédé, foo dem ci àdduna dana la respecté, loolu nga wax. Yow nga dem ba mootoo am xaalis, mootoo leb, parce que yow effleuré nga seuil yépp. FMI bañ nan, Banque mondiale mënutul laa lebal. Amul benn institution financière bu ne ci àdduna bu am fitu lebal la. Comprendre nga? Parce que yow FMI rek jël nga fa 6 000 milliards ci 12 ans. Banque mondiale waxuma ko ñaata milliards nga fa jël, sunu banque yi ñaata milliards nga fi jël. Léegi ñoom dañuy dem ba xam ne yow mii nag kenn mëntu laa lebal. Léegi nag comme que ñoom dem nañ ba xam ñoom mëntuñu leb, ce qui ont fait plus grave, da nga dem jël ay patrimoine bâti de l'État. Il y a deux patrimoines. Il y a le patrimoine bâti de l'État, bâti et le patrimoine non bâti. Patrimoine non bâti bi moom jeex na, Farba jeexal na ko.
Moo nekk foncier bi, suuf si.
Farba jeexal na ko.
Boo xam ne kenn tabaxu ko.
Farba jeexal na ko. Aéroport Mbour 4, BOA, Nouvelle Ville, Farba jeexal na lépp moom. Kon patrimoine non bâti amatul. Léegi patrimoine bâti bi, li ñu ci def ñoom, Sonko wax na leen ko de korog bi mooy deuxième fois mu leen di wax, ñu naan ko non, day xaar, non, kenn jaayu ko, dañ ko abale, dañ ko luye. Déedéet, kenn luyewu ko, kenn abalewu ko. Président Diomaye Faye na génne titre foncier bu palais bi, mu vérifier ba xam Farba jaay na ko wala jaayuñu ko.
Titre foncier bu Palais ak jaay.
Bu palais. Ku jaay bu Assemblée nationale di nga xaar bu palais?
Ah, xanaa bu palais bi moom wax dëgg Yàlla ñemewuñ ko.
Ku jaay bu assemblée di nga xaar bu palais d'abord? Ku jaay petit palais di nga bàyyi grand palais? Yow wut xaalis moo dem, moo tax nga dem jaay suñuy immeuble, yow suñuy kër, wut xaalis. Yow nga ne am nga mindset, am nga xam-xam, wuti xaalis ci bitim réew mënoo ko. Nga ne léegi comme que wuti naa ba càng, mënutumaa càng, mënutumaa dem. Léegi immobilier yi ñu yor, patrimoine bâti de l'État bi nga xam te ni c'est pour des bureaux, c'est pour des institutions ak ay fonctionnaires yu foo dëkk, nga jël ko dem jaay ko. Déglul.
Waaw.
Lim jaay lépp bi ñu ko estimé 198 milliards 92 millions et quelques, ah. Moom la Sosepa jaay. Sosepa, directeur Sosepa amul dayo ba moom rek am xalaatu jël ay patrimoine bâti de l'État di ko jaay. Moom amul dayo boobu. Kon am na ku ne ci ginnaawam, te ki ne ci ginnaawam, ñun ñëpp xam na ne Macky Sall ak Farba.
Am na ku nekk ci ginnaaw.
Seen ginnaaw, waaw. Booy bi, directeur bi def loolu. Am na ku ne ci ginnaawam, am na ko jox institution ne ko def ko, mu def ko. Du xalaatu boppam moom. Comprendre nga ba xam la?
Oui.
Président Ousmane Sonko.
Oui.
Premier ministre fu mu ne? Building administratif.
Oui.
Jaay nañ ko. Building ba fi président, fi premier ministre nekk, building bi ñu waxoon Macky Sall da ci def xaw ma 50 milliards pour réfectionner ko, nekk te jaay na ko.
Kon 50 milliards yi ñuy wax ni nañ ko ci dugal pour réfection.
Amul d'abord.
Fictif la.
Amul.
Fictif la woon.
Amul, te loolu dañ koy ceytu. Comme que jaay nañ, kon 50 milliards yi amul. Ñu ngi ko jaayee building administratif. Building administratif ñu ngi ko jaayee. Mu ngi nii, immeuble building administratif ñu ngi ko jaayee 72 milliards. Te nga ne doo nga ci 50 milliards pour réfectionner ko. Jaay ko 72 milliards. Kon kay waajoo da laa jox 22 milliards rek, parce que réfectionné woo. Du dëgg? Yemul foofu. Immeuble Pasteur jaay na ko. Immeuble des Eaux jaay na ko. Immeuble bi nekk ministère des finances, ministère des finances tey Cheikh Diba fi mu nekk, Macky jaay na ko.
Lan lañ bàyyi ci réew mi alors?
Ñoom.
Oui.
Palais de justice, palais de la justice, palais de justice bi nekk Dakar. Fay xam fa tribunal militaire nekkoon, Macky jaay na ko. École des douanes. Fi mu nekkoon, immeuble bu rafet boobu fi direction bi nekk, jaay na ko.
Mais ñi xanaa lépp lañ jaay.
Des na.
Des na. Kon kay bu desee dara desatu ci.
Kër Assemblée nationale jaayuñu ko. Petit Palais jaayuñu ko.
Tey.
Jaayuñu suuf si. Léegi yow lii bi nga ko jaayee yëpp, da nga ne pour nga financer, loo ci financer après?
Moo tax may laaj Sénégal lu fi des.
Léegi cent et quelques milliards la ñu wax la ñu recouvrer wul, kon dëpp nañ ko 198 milliards. Nga ne cent et quelques milliards moo am koy, kon la ca des dëpp nañ ko. C'est ce qu'ils font. Jaay nañ suufu Sénégal yëpp, dëpp ko. Seen kër boo àggee laajal sa papa, laaj ko titre foncier kër gi.
Loolu kay dinaa ko
Nga dem impôt et domaine vérifier ko ndax amul beneen tur, ndax Farba sañ na lu raw li. Kon rapport bi bettuñu. Léegi nag daa am lu am.
Muy lan?
Voilà, xam nga ñun dafa am fu ñu jëm, te fi ñu jëm nag ragaluñ ko, ñeme nañ ko. Li am ba am ba des Mooy ñëpp ñi nga xamante ne nii ay acteurs politiques lañ,
Mooy?
Cour des comptes génn na rapport am. Bu leen neexee, attaqué leen ko. Bu leen neexee, dem leen Cour suprême, ngeen ne Cour des comptes li mu wax ne àndu leen ci, am ngeen ci droit. Mais nga taxaw publiquement ne Cour des comptes dafa falsifier ay documents, loolu ku ko wax kaso nga jëm. Pape Malick Ndour, dégg naa mu koy wax. Na moytu moom, xam naa daa bëgg a jébbalu benn yoon.
Moom Moom sax dinañ ñëw ci moom daanaka.
Non, daa bëgg a jébbalu, mais jébbalu mënul ne.
Dinañ ñëw ci moom.
Léegi fi ñu jëm. Léegi fi ñu jëm.
Mooy.
À part dëpp geeg dippër ñi gi. Ñi def lii. Ñun duñu justice. Diomaye du justice. Sonko du justice. Ministre de la justice sax du justice. Sénégalais yi ñooy justice. Justice bi dafa léegi équitable. Ñi def lii, nañ leen livrer à la justice. Ministre des finances yi ñu ciy tudd, nañ leen livrer à la justice. Ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ko lëkkaloo ak ñoom sàcc yooyu, nañ leen yóbbu ci, nañ leen jox justice. Ñun bu ñu paree ci loolu, ñun ñu maandu ci affaire justice. Bu ñu paree ci loolu, ñu structurer les dépenses de l'État. Est-ce que xam nga leen?
Oui.
Depuis ñu fal PCA yi ba tey, amuñu carburant. PCA yëpp ñoo Jëndal PCA yi ak PCS yi, mooy président conseil d'administration ak président conseil de surveillance yu Sénégal yi, ñoom ñëpp ñooy jëndal seen bopp carburant ci seen salaire.
Depuis ñu fal PCA yi. Or que nee nañ état bi moo leen koy jox.
Directeur yëpp ñoo jëndal carburant ci seen salaire.
Kon loolu amul.
Ministre yi ñoo jënd carburant ci seen salaire. Carburant lañu mënul joxe. Nee leen carburant bi leen doon jox, jël leen seen salaire ngeen, waaye bu ngeen dem mission nag, mën na leen jox carburant. Mais carburant comme Macky Sall ni mu doon def, xëy ñu jox la 1000 litres rek ne la demal toog fu la neex demal, loolu jeex na, amuñu ko. PCA yi ak PCS yi, seen salaire sax mooy gars yi ñoom ñooy mujjee fayeku gars yi. Ñoom balaa ñu leen fay, ministre yi ngay dégg ni balaa ñu leen fay ak directeurs yi, faaw Sénégal ñi war a fayeku ñëpp fay ko ba pare. Te li ma la wax ni fu leer laa ko teg nag. Carburant ñoo koy wutal seen bopp. Oto rek lañ leen jox, te oto yi du oto yi du oto.